Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wi nu nekk, di dikkaat ak yéen ci xadis yi nu baaxoo di ci ànd ak yéen ci weeru koor gi, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla bu mu doon sunu mujj koor, Yàlla na nu ko fekkee weeru koor yu baree bari, ànd ak wér ak wérle ak mucc ak muccule. Xadis bi nuy dooree tey day wax ci weeru koor gi ak ngëneelam, ak it li nga xam ne digal nañ ko ki woor mu wattandiku ko jamono yi mu wooree, ngir Yàlla ak weer wi ak ngëneel yi ci nekk mu man koo màng. Xadis bi Abi Hurayra radiallahu taala anhu moo ko nettali, di xadisul qudsi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sunu Borom tabaraka wa taala nee na: kullu amal ibni aadama lahu illa siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bi. Doomu aadama bépp jëfam gu mu jëf moom moo ko moom, ba mu des koor. Koor nag sunu Borom tabaraka wa taala nee na mooy boroom te moo koy fayal boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa siyaamu junnatun, koor pakk la, défense la buy dox sa diggante ak safara, dalay défendre ci safara, dalay musal ci safara. Waaye pakk la itamit day dox sa diggante ak mooy Yàlla, moom koor. Wa ida kaana yawmu sawmi ahadikum, su Yàlla dogalee kenn ci yéen woor, su weer wi teroo ba nga woor, um sa koor, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na sa cër yépp woorandoo ni nga xamee ne noon nga wooree ci bañ a lekk, bañ a naan. Yonent bi ne falaa yarfus, boo wooree bul wax kàddu gu ñaaw ci sa làmmiñ. Sa làmmiñ na woor. Lépp luy kàddu gu ñaaw, kàddu gu bon, bu mu génn ci sa làmmiñ. Wala yasxab, boo wooree bul coow, mooy tandikul wax yu bari. Lépp loo xam ne nii ay commentaire la ci yëfi àdduna yi nga cay wax ba sa gémmiñ di fuur, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wattandiku ko. Fa in saabahu, ndeem ŋàññi na ko, soo wooree nit ŋàññi la, nit saaga la, wax la wax ju ñaaw, ahadun kenn, aw qaatalahu, wala mu namma xeex ak yow fekk yaa ngi woor, fal yaqul, nanga ko tontu ne ko inni man imruun as cam laa saay mun jee aji woor. Soo wooree nit ki provoqué la, wax la kàddu gu ñaaw, saaga la, bul ko tontu, bul delloo saaga ba. Bu dul koor sax bul delloo saaga, rawatina nag boo wooree. Bu dul koor bul delloo kàddu gu ñaaw guñ la wax, rawatina boo wooree. Boo wooree nag nit ki wax la kàddu gu ñaaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ne ko dama woor. Walladi, maa ngi waat ci buur bi nga xam ne nafsu Muhammadin, bakkanu Muhammad bi yeddi yi mi ngi ci loxoom, la xuluufu fami saayimi, xetu gémmiñu aji woor, at yebu moo dàq, moo gën a neex, indallahi fa Yàlla, min riixil misk, ci xetuk misk, parfum bi dàq ci parfum yi. Soo wooree ba yenn heure yi sa gémmiñ gi soppeeku, xet googu di ca bàyyeekoo moo gën a neex fa Yàlla xetu parfum bi gën a neex ci xetu parfum yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li saayimi aji nekk la di ñeel aji woor farxataani, ñaari kontaante, ñaari mbégte, yafraxuhuma, yoo xam ne dana leen bég. Isa aftara, bu wooree ba dog, farixa, day kontaan. Wa ida laqiya rabbahu, bu dajeeg boromam, farixa, day bég, bi sawmihi, ci kooram. Xadis boobu ñi solo xadis ñu baree bari solo nañu ko. Kon ñu déggee ci ne mbokk yi, woor lu am solo la, waaye koor it lu màgg la, loo xam ne boo ko defee Yàlla day bég ci yow ëllëg yowmal xiyaam, loo xam ne boo ko defee day dox sa diggante ak safara, ndax junna la, sawmu junnatun la Yonent bi wax, day pakk la buy dox sa diggante ak sa safara.
Sa digganteeg safara, waaye it sa digganteeg mooy Yàlla, ndax boo wooree xeetu mooy Yàlla yu bari dootoo ko talati. Defe naa ñu bari bu ñu wooree ba xiif, wax ju bari mucc nañ ci, te bàkkaar yu bari ci làmmiñ lay bàyyee ko. Su dee koor gi bu la jàppee nag, dana tax doo sawarati ci wax yu bari. Danga mucc ci fen, mucc ci jëw, mucc ci ràmbaaj ak mboolem bàkkaar yi nga xam ne ci làmmiñ lay soso. Ku woor it xiif mar, la mu mën a jural nit wala la mën a jural nit muy xalaata mooy Yàlla ci bànneex diggante góor ak jigéen, loolu yi danga ci mucc. Kon koor kay day dox sa digganteeg safara, ni nga xamee ne noonu lay doxee sa digganteeg mooy Yàlla. Te aha kay, mooy Yàlla mooy yóbbuwaate safara. Soo muccee ci mooy Yàlla rek, mucc ci safara. Kon koor a ngi noonu, sunu Borom moo ko moom, moo koy fayal boppam. Boo wooree, bul yem rek ci xiif ak mar, waaye sa cëri na woor. Nit bu ñëwee wax la lu bon sax, Yenent bi nee na bul ko tontu, bul saaga, bul wax wax ju ñaaw, wàññil coow lu bari te nga xam ne danga woor. Bu la nit ki provoqué ci wax ju ñaaw, bul ko ci tontu. Te nga yëg ne nag koor gi nga woor, gémmiñ gi nga xam ne léeg-léeg mu soppiku, xet ga cay bàyyeekoo akay neex fa Yàlla, ba dàqal ko mboolem xeetu parfum yi dàq ci àdduna bi, xetu gémmiñu aji woor moo ko dàq fa Yàlla. Soo wooree ba ngoon jot, ni ngay tegee yëfu caameen yi, lekk yaag naan ya, bég kontaan. Ëllëg it boo dajeeg Yàlla, noonu ngay bégee kontaan ngir fay ga nga xam ne dan la ko fay ca koor ga nga wooroon. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci xaddisu tey bi. Ba ëllëg ak jàmm, ñu indi leen beneen xaddis, incha Allahu taala. Wasalaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, seen mbokk Makhtar Sarr moo leen di nuyu. Tey ñu ngi fii ci Tivaouane Peulh, ci daara ji nga xam ne moom la ñuy tabax fii. Tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla mu yeggale ko jàmm. Liggéey baa ngi nii, wet gi nu jëm nii fi la jàkka ji war a nekkee, incha Allah. Ñu won leen ko, mooy fii ngeen di gis nii. Lii yëpp ci jàkka ji lay doon, ci kaw jàkka ji, ndax quatre étages la war a doon, incha Allah. Mooy doon daara ji ngir góor ñi. Fii moom mooy entrée bi, mooy duggukaay bi, mais benn partie bi góor ñi la, beneen partie bi jigéen ñi la. Gis ngeen, lii yëpp ci daara ji la, lii yëpp ci daara ji la. Fii toilette lay doon, incha Allah. Partie bi mooy fi nga xam ne fi la jigéen ñi war a nekkee ci kawam. Bu noppee ci kawam, lii mooy seen entrée, fii la ñuy duggee. Ñu jëm ci jigéen ñi, côté bii la. Jigéen ñi fi ñu nekkee ak fi góor ñi nekkee dañ ko séparé, amul kuy am accès ci benn wàll ci côté góor ñi wala jigéen ñi, lu dul ne fa jigéen ña nekk ak ña fay ne, fa góor ña nekk ak ña fay ne. Gis ngeen partie bi, ñu ngi toll ci kuule. Fii lañ dooraate liggéey bi, gannaaw bi nga xamee ne taxawoon nañ ab diir. Gis ngeen éléments yi teg nañ ko ba samp poto yi. Wet gii lañ war a jublu, incha Allah, ngir teg éléments yi, samp poto yi. Gis ngeen lii yëpp ci daara ji la. Di sant nag ñëpp, di leen gërëm, ñi nga xam ne bi liggéey bi door rek léegi ñoonu ciy gunge, di ci dugal seen alal. Di ñaan Yàlla fayal ñu leen yiw, ndax lii def liggéey bi du lu ndaw, ay millions yu baree baree bari la. Kon buñ ko dooree ba mu toll fii, li ci demagum takk lool, du loxo Makhtar Sarr, waaye loxo ñi bëgg lu baax di ci def seen alal la. Di leen wax ne ku ci bëgg a participer wala ku participer woon bëgg a participer waat, bismillah. Buntu baa ngoog, numéro baa ngoog: 77 796 40 40, 77 796 40 40. Bërëb lay doon boo xam ne incha Allah Alquranul Karim lañ fiy jàng, ay turu Yàlla moo fiy jib, julli waxtu yu juróom, jaamu Yàlla, yar ci njabootu jullit ñi. Loolu rek mooy doon li fi am, incha Allah. Jërë ngeen jëf, wasalaam.